Sa fay naa la matu. Waaw, onze mila, onze mila, bismillah, inna wala yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, gërëm sumay ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal suma yaay mu yàgg fi, di ñaanal sam papa fi mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam. Waaw, ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw tamit, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génnee leen fi ñu nekk. Waaw, fay nag fi ma dëkk bu baax a baax a baax a baax, quartier bi ma nekk, ASECNA bi bu baax, maa leen fay bu baax a baax baax, di leen bégee. Waaw, teguma ko woon si dara du dul liggéey ak xam ki ma doon. Combat bi, comme li si nekk rek, danger bi si nekkoon si côté mooy maanaam dama ko jël ñëpp jox ko favori. Maanaam man position bu ñu ma féetalee mooy man awma si dara, te maanaam sens contraire bi la, moom moo si amul woon dara, moom moo si amul woon dara. Dama ko dàq bëre, gën ko ñeme, ëpp ko seng-seng, gën ko xam làmb nu muy doxee. Waaw, bii du yooyu mu doon bëreel. Waaw, bii nii nekkul yooyu noonu, non non, dama gën a xam réalité làmb fuuf. Ba pare man dama ko tarbiyu, dama ko tarbiyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tarbiyu mooy man sama mag ñoo fi nekkoon doon bëre. Au passage damay sant Mbay bu baax ak xaritam Modou. Waaw, ndax maanaam man làmb dama sama staff ñëpp ñi may topp ñëpp a doon bëre, ñëpp a doon takk ngemb. Ñi may topp ni sama staff ñëpp a doon takk ngemb. Kenn moo si wala dama ko fekk si biir kër gi. Waaw, doon ànd ak ñoom fu nekk di leen toogal ci mukaay nag. Ba tey bis bëre jot, ñoom ñu ne ma da ngaa war a bëre. Ñu gis ma may bërëntu seen biir. Tey jii ñu may tàggat, may bërëntu ba Yàlla suñu borom def li muy def, ma màgg nag te ñu ne ma da ngaa war a bëre. Loolu moo ma dugaloo si làmbu. Mais ñoom aw ma seen fay daal, franchement, Mbay ak Moodu aw ma seen fay, aw ma seen fay, wallahi dañuy sonn si man, barki alxuraan. Non si comme li ñuy wax rek, li doon nelaw si man lu bëri dañ ko yee. Te aussi dafa am loo xamante ni la passé la, soo koy fàttali rek day indi leneen, comme maanaam ñi fi jàll. Man sama entourage xam nañ li may wax, ñi ma nekkal dëgg xam nañ li may wax. Ndax tey jii nii dafa am lu bëri ay yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ni daf ko laloon si sama yoon daal. Mais après dañoo taxaw comme li ñuy wax, nee nañ Olof Njaay nee na booy dem ba xamutoo fi nga jëm, voilà, da ngay dellu fi nga jóge woon. Ndax tey jii fokk jeunesse boobu dafa nekkoon si ñun, képp ku taxaw dañ naan la ñoo la mën, ak yeneen ak yeneen yu si am yu laxasu si suuf. Mais après dañoo taxaw, entourage beeg staff bi ne ma da ngay taxaw nga xaar nga defaruwaat. Si laa defaruwaat, ànd ak samay mbokk, defar, def lépp lu ma waroon def, yàqu-yàqu yëpp ma teg ko fële. Waaw, déglu leen nag bu baax a baax ñu. Waaw, si ban anam mooy lu ëppoon dafa nekk si sama yoon daal. Heure bu ma paree pour dem uti, dama yóbbu lu leer, dama koy teg si lu leer. Mais à la suite après yàqu-yàqu yi daal day ñëw. Mais après si nañ dem waxtaan ak mbokk yeeg entourage yeeg yëpp, am di jàmm yi, ñu ne ñu yoon bii nii dootoo fa jaar, yoon bii ngay jaar. Waaw, voilà, noonu la demee. Voilà, dañ ko waxtaanee, ndax man nekkuma mbëru boo xamante ni benn personne wala ñaari personne, man dëkk ñoo may topp. Waaw, mbëru gox laa. Voilà, di sant nag bu baax a baax a baax a baax a baax fii ma toog nii muy Soda ke sama taawu yaay la, sama taawu yaay Soda, mais aw ma fayam, ak képp koo xamante ne suñu famille nga, aw ma sa fay, muy Jàbba, Mbaaya, Ngóone, Fàllu bu ndaw, aw ma si kenn, jëkkëram Samba Koli tamit, Jàbba Matar, aw ma seen fay. Ñoom dañuy sonn si man, wax dëgg fa neex Yàlla, ay nit ñu ñàkk ki ñaan lañ. Mënoon nañu bokk ak man, xam nga, beddi ma wala di am beneen bët buñ may xoolee, mais dañ ma uuf, dañ ma uuf, di ma conseiller, di ma wax jaaral fii, fii ngay jaar, bàyyi lii. Waa raflewu ma mag daal. Waa ndax ñoom ak Tafakan mi nekk Morok, Sa mag aw ma fayam, wallaahi nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan. Su ma xewlee da siy def lu mu mën moom it. Aw ma fayam, ku ñàkk ki ñaan la Tafa. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm quoi. Waaw, foofu dama siy leeral rek, ndax tey ñu bëri xamuñu si dara. Waa ñi ko fekkee bëriwuñu. Wala ñi ko fekkee comme sa genre yi ñoo la mën a expliquer. Ndax tey jii man ab taalibe laa, maanaam man ku ma fréquenté wul munoo ma xam. Man nit kuy jox nit cër laa, wallahi azim. Ama li ko dal ni yéenewu ma ko, wallahi azim. Si may wax ni sama biir xol la nekk, di masawu ay mbokkam yépp, moom it di ko masawu. Mais doomu aadama da nga koy jox cër, cër dafa baax si nit. Bañ na ko CNG stade bee ne sa combat bu taxawee ba combat bi di sotti ba jour bi nga war a bëree, dañ lay wax soo ñëwee poule A nga jëm wala poule B. Règlement dafa am. Voilà, man ma nekk poule A, moom mu nekk poule B, mais moom warul bàyyi fi mu nekk di ma fekk si ba sama mbir cumukaay fi nga xamante ne samay supporter fa la ñu nekk, samay supporter bu ñëw taxaw foofu. Comprendre nga? Ba ay détails am, ba ay détails amee, après si laa doon sànni sama loxo bi, taatu béjjën bi moo ko dal fii. Mais jëluma woon intention xàcc di ko jam, non non. Taatu béjjën bi ñuy solee kii xorom bi moom moo ko dal fii, wallahi azim. Mais deret bi si waroon génn mooy yaramam dafa tàngoon rek, moo tax deret bi doon circuler. Léegi à la suite si la jël barrière yi sànni ko, mook ñi mu àndal ñëw ne daf may fekk si ba sama biir cumukaay. Ñëw na ba foofu, zemi yi ñoo ko téye, zemi yi nekkoon foofu. Ndax xam nga ni moom moo jagadi yoon, moom awul yoon bu normal. Su amoon yoon bu normal, man moom benn zemi du ko téye, man la ñuy téye. Ndax moom moo fekk si, ndax zemi yi yor nañ seen bët di xool. Ba mu ñëwee dañ ko téye ne ko da ngay arrêté, bëggoon nangu béjjën yi mu yoroon. Bañ ko nangoo muy xataraayoog zemi, zemi yi poñe ko, si lañ ko daraaye foofu noonu, gaañ ko. Xaw ma nee na dañ ko kàjji, xaw ma, mais man yooyu man j'aime pas. Après ba yooyu amee si laa nekk si sama bopp man, mais yooyu yëpp man wóoruma. Mais ñi nga xamante ne mooy homme de tenue yi nga xamante ne ñoo nekk biir arène nationale, ñun suñu kaaraange lañ ñu fa nekkee pour ñu tegu si yoon, jaar si yoon. Mais moom mu ngi dépassé zemi yi di wax lu nekk, te affaire bi du foofu. Moom moo jagadi yoon, ñu teg ko si yoon. Waaw, yoon dafa am quoi. Pour nit ñi seetaan ak moom interview yu mu def, nit ñi xamee ko noonu. Jëluma benn intention pour jam ko, daf ma fekk si man ba sama cumukaay, saaga ma, ñu taxaw deraaye foofu noonu. Sama loxo ba ma koy yëkkati si la ko béjjën kii taat bi dal fii. Loolu moo indi jam bi, mais yëkkatiwuma béjjën jam ko. Mame Balla mu ngi fa woon témoignage, Komana Cuun mu ngi fa woon témoignage, ak kooku noonu di taxaw biir esat, Maam Lees mu ngi fa woon témoignage. Ndax keroog rek waxtaan nañu biir esat. Waaw, xamal ne ma ni man nekkal naa la biir arène nationale, waxal naa la lii ak lii ak lii ka seen comprendre nga xam ne maanaam tooñ baaxul, Yàlla du faral sax nit kuy tooñ. Tey jii man Ama su ma ko tooñoon man def ko noonu, Yàlla dafay ànd ak moom. Mais moom moo ma tooñ, Yàlla wañaar loxoom jël ndam li jox ma ko. Comprendre nga? Na muñ quoi, mu xam ne affaire làmb la, na muñ si côté boobu noonu. Mais tamit mu xam leen fii ay jàmbaar ñoo fi yeewoo. Aseg naa fii nii nii, wallaahi barki salaatil fatiha, fii ay jàmbaar ñoo fi yeewoo. Comprendre nga? Lim foog amul fii la buujoo. Fii boo wanee taalibe, boo wanee taalibe dañ la koy delloo ba mu mat sëkk. Mais boo weesoo taalibe indi leneen, ñu wane la maanaam yow jàmbaar li ngay woote amul fii la buujoo. Ñoo ko gën a teng 15 yoon. Mais nag ni nga mel doo ko wane. Voilà, da ngay bàyyi ba ñu yegg la fenn fii nga mun a wane loolu. Moom jàmbaar la, jàmbaar la lay am na ba arbitre sifflé si biir géew bi. Daf ma waroon wane ni man li ma guuxal da ko waroon yàbbi. Matu man damaa mën a bëre sama kaw bopp ba sama wewu tànk foo laal day bëre. Sama ñaari sorties yi ma ñàkk noonu, dama ñëwoon kon li ma lay expliqué ala voilà, foog moo ma jàpp, ma ñëw jàpp ne ku nekk sama kanam maa la mën.
Mais nag dama xam ne làmb nekkatul loolu. Làmb boo amee ñu topp sa ginnaaw, te man liy topp sama ginnaaw dafa bari. Comprendre nga? Man caaxaan waruma, tappale waruma, ñëw di foowee sama làmb waruma. Moo tax dama ñëw toog samay tànk liir ko bu baax. Xam naa ne su ma ko jëliwul moom du ñëw. Ñemewuma wax ji moo fi nekk nii ak riir beeg yooyu. Comprendre, man dama xam ne kii su ma ko jëliwul du ma fekk si. Moo tax ma dem jëli ko. Ba ma demee ba xam ne arbitre dafa bëgg a yàq suma làmb, dama ko dem jëli. Te ba ma ko fa jëli jee, fekkuma fa dara, fekkuma fa dara. Voilà. Léegi gars yi fa lañ, maanaam dañ doon réeree mbir lu bari, xam nga, dañ doon réeree mbir ndax maanaam moom habillage bi dafa trompé ñu bari. Comme li ñuy wax, nit ki boo ñi nga dëkkal bu leen nax, liggéey da nga koy teg si yoon. Voilà, ñi mu dëkkal da leen nax ba ñi am na ñu ma si dégganteel sax, xamal na sa waa da leen nax. Wóor na alxuraan li ma lay wax ni non du tooñ de. Man li ma lay wax nii fu leer laa ko teg. Ama maak yow bokkuñu si dara. Soo xoolee samay open press ak sa open press, nga xam ne maak yow bokkuñu. Yow da nga dem ba benn koñ boo xamante ni maire yi fa la ñuy tuuree, maire yi fu ñuy tuuree, fu maire yi di tuuree nga dooree sa open press. Ruqu boobu noonu man samay non boo yi ma toogal fii rek buñ fa demoon feesal ko. Comprendre ba pare Seydina moo fa ñëw. Au passage dama koy nuyu, Seydina moo fa ñëw di la jàppale pour xamal maire yi nga xamante ne gars yi yor micro yi naan maire yi nañu génn, gars yi génn leen, génn leen, génn leen, mbër bi ñëw na. Maag yow bokkuñu. Man su ma xewlee dëkk moo may topp. Man fi may barrière yow doo ko barrière. Soo ñëwoon pepp nit du la doo fa gis pepp nit. Ngay dem ba sa ruku koñ naan da ngay def foofu ay open press. Yow da ngay rusloo sax sa waa koñ. Billaay wallaay, moo tax kenn topp la. Maa ngi dégg nga naan kenn jëndul, kenn mënul la, kenn mënul si yow dara. Benn kaar bu ndaw sax duñ la ko jëlal. Non, si c'est vrai, yow apporté loo sa koñ dara. Man nag sama koñ dama leen apporter dara. Su ma jug dëkk may topp. Su ma xewlee xale yi duñu xëy duñu gontu. Barke alxuraanu karim, dama leen jaral lu nekk. Man ak yow bokkuñu. Dama bëgg nga def loolu sa biir bopp. Am na loo xamante ne bul ko sax yeewu wàllee. Te da nga ne yow yaa ma mën, yaa ma mën, yaa ma ëpp doole. Sa open press da nga am kàddu goo wax, da nga ne jarul kenn di la gunge, da ngay dem compétir, jàpp ma daan ma ñibbi si waat. Li nga foog amul de. Après à la suite nga ne waat combat bi da nga ko jël dëxëñu si, entraîné si, daj si ay coono. Nit koo nawlowul doo entraîné, nit koo joxul cër doo fonk bis bi. Baay yow xam nga ni man ak yow buñ ñu tasewaatoon gooñu, buñ ma woowaatoon Malika, man ak yow sa waa koñ quelques personnes génn 10 fois wala mbiskit ñu teg ko doo lekk benn. Wallahi azim, Ama mii xam na ma bu baax a baax, war na alxuraan. Ama xam na kuy Fils de Gora bu baax. Suñu combat man ak moom bu ñeme woon dëgg taxaw na bu yàgg, mais day daw di wiiri wiiri di wiiri wiiri ndaari. Moo tax mu jël combat bi, yaa fi sës moo tax mu jël ko. Non, fi ma jëm mooy xam nga tey jii maanaam sama gaay fii dañoo war a wax de matu, dañoo war a wax ndax dafa am détail yoo xam ne dafa am. Voilà, ba pare da nga am kàddu goo wax. Ama nee na moom chaque jour mu ngi fiy ñëw, du jàmbaar, wallahi du jàmbaar. Benn jour laa fi mës a toog sama bopp koñ, moom xam na bu baax fi may toog. Avant suñu combat dafi doon jaar. Li may wax nii moom bu seetaanee rek xam ne li may wax. Dafi doon jaar, daf voilà, daf fiy jaar, su ma nuyoo ma fay ko. Boobu suñu combat taxawul. Mais keroog si guddi semaine passée romb na fi sol benn jàllaabe bu bëla, def benn max, sol capuchon. Maa ngi toog di naan café fii si Fal Café, di ko nuyu moom it. Vive la rombeeg mboto man dama siggi sax yam naa kii li muy daw nii ba jàmm la. Mais nakate dañ ñoo seen quoi, ñu toog mu ne sa waay na accéléré mboto bi daw ay xël. War na alxuraanu karim, ba may siggi dama laa ko seen si sama poster bi ñu takk fële, si laa seen poster bi ñu takk fee. Ma ne kii gaan nu mu demee nii du jàmbaar. Bu ñeme woon moom, bu yow boo ñeme woon danga may woo, danga may woo ne ma bàyyi foo nekk, ma ne la fii laa ne, nga ne ma fekk ma bërëb sàngam. Mais doo jàmbaar ba pare nga may jaxase ak àdduna bi di woo Wax ay wax yoo xamante ni yu vulgaire, ay waxu CNG. Xam nga loolu taxul ñu jox la ndam. Bàyyi boo bëggee ndam da nga koy fayet, jaayante ko. Non ne mais ñoom loolu lañ bëgg. Gisoo gaay magam yi nee nañ nañ annulé victoire bi, nee na nañ ko annulé, nañu annulé victoire bi. Non, gars yi dañ ci sàpp.
Waaw, fay naa la. Waaw, gis nga borom, waaw, borom ataaya waaye nekk nii de, kii mooy Fallou Galas Baye Mbène. Waaw, di leen nuyu ñëpp rek. Waaw, di rafetlu jotaay bi quoi. Kii ñun benn mbër lañ am, kii mooy suñu lépp. Fils de Gora ñun mooy suñu lépp, billaay walaay. Man Ama Malika dañ lay remercier rek ba ñu jëlee, di la encourager tamit, di la wax ne rek yow champion nga quoi. Mais man lu ma siy wax bëriwul noonu. Man su ma sañoon yi ngay def nii amul chance quoi, parce que booy bëreeg nit bi nga xamante ne yow da nga jàppoon ne yaa ko mun, soo demee ba mu am ci yow ndam, da nga war a sant Yàlla. Waaw, parce que xamul tax loolu, parce que moom dafa waxoon jàmbaar la. Man dama ko dégluwaat dégluwaat ko. Gis nit boo nekkee ci réew ba ñëpp naw la, ba nga yor say mbooloo bu nga xamante ne ñëpp la naw, nga dem di bëree ki nga xamante ne xale la, ah, ñëpp ko naw, moom it jàmbaar la, xale yëpp koy topp. Tey kooku noonu bu la daanee, da nga war a gëm ni kii nii da war a mën a daan. Billaahi wallaahi, lu mu la wax du deñ. Moom moo ko mën 100 000 yoon, aller retour la ko mën. Fils de Gora moo ko mën aller retour ba Malika fépp, barki Alxuraanu Karim. Xam nga tax man foo gisee yii nii du ma si wax, du ma si wax. Ñun dañoo xam ku ñu nekkal. Wallaahi dañuy sonn ci moom, te moom tam day sonn ci ñun. Gis nga mbër boo ko yoree, da nga war a xam ci lu muy nekk, te kii ñun dañoo xam ci lu muy nekk, duñ ko jaay ci dara. Waaw, di ko ñaanal jàmm ju bëri rek. Waaw, di ko ñaanal tamit muy entraîné bu baax a baax a baax. Keneen ku dul Ama Malika sax, wallaahi ñu teguñu ko bët. Billaahi wallaahi taala, teguñu ko bët. Waaw, loolu la amoon li nga xamante ne dama ko siy wax pour ngeen bàyyi ko xel. Voilà, merci.
Amen mooy jël. Dafa am lu ma bëgg a leeral. Ama bu Malika, billahi wallahi wal kitaabi, taxi indiwu ko esat. Billahi wallahi wal kitaabi, billahi wallahi wa taalaay, quatre nit la àndal, ñoo ko accompagner wàcc si suuf. Léegi ba muy xataraayu du fël baleer si la booyam yi di ñëw si man, sama booy yi nga xamante ne ñoo nekk si kaw tribune, gedd kulu siisu, trois personnes wàcce, yeneen booy zemi yi leen téye. Kenn ki moo ngi nii, fàllu mi ñi ñu jàppoon si la bokkoon, comprendre, ak Moussa ak Lamtoro, comprendre, bàyyi nañ leen. Ama trois personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ko accompagner si biir géew bi, ñooñu dañ leen a jàpp, moom ñii la ñu boole yóbbu leen ba fi ñu nekk, téye leen foofu ba làmb ji jeex. Coach su sax indiwu ko, coach su mu naan ay noo dañoo jàppale coach bi, jàpp samay nit ñi ma àndal ñëpp. Xam nga loolu du wax waa, loolu du lay. Gis nga ay nit fi ngay yeewoo, boo leen respecté wul, kenn du la topp. Yow amoo cër si kenn, yow respecté woo kenn, yow ñi nga dëkkal sax respecté woo, joxul leen cër. Ama yow ni nga nekkee sa ko ñëpp laa xam. Billaay wallaay, respecté wul mag, respecté wul xale. Billaay wallaay wa taalaay, respecté wul kenn, day dépassé. Ama woo na fi Bamba Milano, vocal ko di ma dagal ay saaga ndey, comprendre nga? Bamba Milano tegal ma vocal bi, ma ne ko Bamba, ba mu ne ma naam, ma ne ko Ama na ma respecté, jox ma cër, làmb lañ sekk, man na ma respecté ay parents am. Mu moom dafa rus sax, mujj à la suite mu rus ba supprimer vocal boobu. Bamba Milano su la ñu wax su la terminé, yooyu du cër. Groupe Bamba Milano bi woo na fi Baye Ma Ndiaye, ko waa ma ne sama deret la, sama mbokku la, wallahi azim, mbokku ba sës si man, di ko dagal ay saaga ndey. Baye Ma Ndiaye guddi googu man ñu ko calmer si laa bokku. Mu jël oto dem ba Malika, woo ko téléphone ne ko Baye, maa ngi Malika, génnal. Mu naan ko non, dama la doon daraaye, damay foo. Àdduna du loolu. Nit da ngay jox nit ñi cër, boo bëggee ñu delloo la ko. Mais cër bu amul, leneen mooy am, mooy genre bii nii rek. Man yaa ma tooñ, soo ma tooñ woon li ma la def du ma la ko def. Nit nag du tooñ, Yàlla du faral nit kuy tooñ. Waa CNG dafa am rek lu ma leen leeral, mooy que ni man awma aske, man fi ngeen ma yam loo laa yam. Da ngeen ne ma naa yam poule A, ba mu ñëwee poule A laa yam, jéggiw ma foofu. Mais Ama moo déraillé ñëw ba poule A, Ñu ko fekkee témoignage yëpp ñu ngi fa. Te léegi laa jóg jot information ni suba dañ ñu convoqué CNG, ndax ba loolu amee ba léegi suñu reliquat dañ ko téye, dañoo boole suñu reliquat ne dañ ñuy convoqué. Ba léegi ñu ngi doon xaar affaire bi. Léegi lañ ma woo téléphone ne ma suba à 11h dañ ñoo convoqué foofu noonu. Waaw, te noonu rek la mënoon demee. Malika bi du ma sa morom aller retour. Billaay wallaay wa taalaay, amal taalibe rek.
Aja pulo. Sant nga maa jàmm la. Man li may wax tuuti na, bëriwul. Fils de Gora mi, billaay walaay taalaay, daa am nu mu demee rek moo tax mu demee nii quoi. A ñun waroon nañ weesu fii bu yàgg. Ay job doo yi nii yëpp mooy loolu quoi. Xam nga rek moo tax ay mbir. Non, xooluñu leen sax. Ñooñ ñëpp dañuy xaar. Billaay walaay taalaay, ñooñ ñëpp dañuy xaar. Ama Malika am naa fa ay booy. Chaque jour ñu naan la dañ may daan, dañ may daan. Ma ñëw ba si mbër wax ko ko, mu ne ma yow bul wax dara. Waa kay noonu la demee nag, te noonu la amee nag. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Suul tànk yi ne nga ñaam tàppatuñ loolu sax.
Waaw, nice, billaay walaay, nice kay. Xaw mbër bi dafa nekk ku baax rek, billaay walaay taalaay, nekk xale ni ñun, barke alxuraan. Booy bi xale la, billaay walaay taalaay. Mbër bi du jame fenn, barke alxuraan. Boo ko tooñee mu ñëw fekk la fa nga nekk, dagg sa yaram, toj sa yax, siim sa deret, barke alxuraanu karim. Kii xale la, barke alxuraan. Des na tuuti nag, bu amee bu gënee am doole, ku nekk si yoon bi bu la fekkee, barke alxuraan, doo doy doo des, billaay walaay wa taala. Wóor na alxuraan, naaru Bamba bi ngay waxal de. Ok.
Asalaamaaleykum. Waaw. Asalaamaaleykum. Waaw. Alima lay wax alima. Ah. Ama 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 ah. Ama mu ne xaa mu ne alima ni mu ne dem. Ama ama ñu doon. Ama ñu doon. Góor lay wax di góor, alima lay wax, alima lay wax. Ni alima lay dem. Ama lu mu doon. Man ma daan man ama ni man dafa man da yaay ama. Man góor lay wax góor. Alima ah. Alima bi dem. Ni ma dem, ni ma dem. Ama na ni bëri day ñax bëri. Ama waa alima wax alima ba ah ay soor yëpp ni muy bëree. Ama sa dem ni bëree alima ni góor dem góor wax góor. Mu ne du wóor ba abi bi soxla bi géem noxos yi. Waaw, gars yi nii ak dole ak di va yëpp mu ne am mu ne ma noxos yi. Alima di wax yow noxos. Mu ne góor dem góor yi nii ñu ngi cëpp góor noxos. Ñu ngi noxos yi ma bàyyi. Waaw, alima di wax dëgg, alima di wax góor di wax alima. Si yaayam alima yaayam ni mu mag ba del ma mag del. Alima di wax mu wax dalay ni bëri ñetti bëri abi bi so abi bi dama wax abi bi. Abi bi ni min mi alima waaye ama gën ma doon asa dem mu ni ama alima wa di ama gën ma doon ama wa dala gën doon ni ama alima ma dem ah gën dem alima gën dem alima mu ne ni ma ni nii ni gën a dem nga dem ama da gën doon wa dalay ma yes.
Yes. Yes. Moto fay nañ la. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñun waa yaakaar naa ñun li ñuy wax du yaakaar naa bëriwul quoi. Ama Malika champion la. Ko amante am na yoon yoo xam ne warul seen diggante quoi. Ndax amante bi am loo xam dafa ñaaw. Nit ki am nga loo xam ne ngay wane bon exemple quoi. Ndax ëllëg daa am ñoo xam ne dafa nekk seen ginnaaw, ay booy yoo xam ne dafa nekk seen ginnaaw. Ndax loolu tamit booy dañuy xool si loolu. Kon pas nekk fi di yàqante ay der wala ay nekk fi du ay wax loo xam ne non non non. Làmb dépasse na foofu noonu.
Instant ñun di nga war di foo, di kaf, di ree, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te amante bi yaakaar naa mbokk mi nekk ci ginnaaw di wax, ñoom da nga dundul làmb, moo tax ñuy wax du ñu sport. Waaye ku dund sport, yaakaar naa am na yenn yoo xam doo ko wax, ndax ñaar ñii ñooy mayante xaalis. Kon amante pas nekk di waxante ay loolu lu ñaaw wala affaire yooyu. Ama Malika chaque jour mu jaar fi, bisu Yàlla sàq mu jaar fi, chaque jour ñu gis ko fi. Waaw, amaan tamit na ay gars yi dañu ko ragal, ñun amuñu lenn loo xam ne tamit dañ koy suraal si moom. Amul loo xam ne nag moom naka jéem a teg fële. Leneen tamit mooy góor a maa moom ànduñu ngir làmb. Maa moom démb la woon, depuis ñu nekk xale ba léegi maa moom ñu ngi ànd. Merci, loolu fa demee du tey. Ko amaan tamit ñun nañ ñaan Yàlla xala ñun ñu dégg fu sori. Waa koñ bi tamit nañ gën a jàpp si mbër bi, ñu ngi siy jàpp sax, waaye nañ si gën a jàppaat. Loolu la am lu mu si wax quoi. Merci.
Wax ñaari baat rek. Waaw, salaamaaleykum. Matu naka mu? Waaw, maa lay fay. Man moom nag moom si boppam li may wax bariwul. Sama diggante ak Elimane yàgg na, yàggul, waaye nag si boppam di depuis ñu xamante ba léegi lu baax rek la may conseillé. Billaay walaay taala, tax na si moom bi ma ko xamee ba léegi, billaay taala, xam nga musul changé. Saa yu ma jàddee yoon, damay wane ma booy kaay. Waaw, te na si moom loolu noonu si moom sa xarit dëgg ma la koy defal. Billaahi wala taala, li ma ko ñaanal Yàlla mooy fi ñuy dégg ak ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye. Waaw, billaahi wallaahi taala, wër na sëñ Saliou, yéene naa ko parce que nag ki génn si moom, xam nga jàmbaar la. Billaahi wallaahi taala, dafa bëgg yaayam. Ilimaan loo wax mu ni yaayam, loo wax mu ni yaayam ak magam. Billaahi wallaahi taala, xam na si moom, xam nga da nga ñaanal Yàlla li mu gis si xolam moo xam nga Yàlla na koy Yàlla defal. Billaahi wallaahi taala, gëm nañ loolu te loolu noonu si moom, xam nga day am. Billaahi, waaw, jërëjëf.
Acca, looy tàggatoo? Am nga nag jinne Mara. Ñu ne arrêt dëkk bi moom la ñuy waxtaanee.
Non, ko macha Allah, ñun dañ ko fàtte woon.
Matu kooku, comme li ñuy wax rek, kooku nekkul koo xamante ni dama koy soxla muy bañ. Barke maam Seera Fall, kooku sama nit la. Maak moom làmb moo ñu boolewul. Su jàppoon ma ne ko suba Fodé dama la soxla suba, day ñëw. Maak moom du làmb. Aw ma fayam ñi may ñaanal ñëpp. Fodé mooy number one. Kooku yaay number one yow Fodé. Voilà. Barke maam Seera Fall. Moom noonu la mel. Wallaay azim, moom yéene lay ñëwee, yéene la lay defalee, yéene la moo tax bu siy sonn Yàlla da koy fay xolam. Nit ku lay defal yéene, moytul nit boobu. Ah, te nit ku ñàkk ki ñaan la, ku baax. Fodé, aw ma sa fay. Dumsal dumsal, aw ma sa fay. Kot, aw ma sa fay. Nit ku baax nga yow, borom ginnaaw raay. Dem si kot jàmm si yow. Billaay wallaay wa taala. Babacar Malika, aw ma sa fay, nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan. Bas, aw ma fayam. Messi Messi, aw ma sa fay. Messi ginnaaw raay, aw ma sa fay. Na la jàmm sonal. Xadi xadi, loo am jàmm doyul. Di sant waa Touba, aw ma seen fay. Waa Touba, aw ma seen fay. Comprendre nga? Wallahi azim, ay nit ñu baax lañu, ñu ñàkk keñaan. Ñi may ñaanal, képp koo xamante ni yaa ngi yor big di ma bindal, aw ma sa fay. Di la ñaanal jàmm ak gudd fan. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ngi ci kaw, muy seex yi, ñaari seex yi. Seex yi, aw ma seen fay. Seex yi dañ ci taxaw bu baax. Wallahi azim, ay nit ñu ñàkk ki ñaan. Sama combat bi dañ ci jàpp bu baax a baax, sama sarax yëpp ñoo ko def. Nit ñu ñàkk ki ñaan lañ. Seexu Mame Balla yi, Mame Balla kenn du moom aussi si mim réew. Nit ku ñàkk ki ñaan la, nit ku baax.
Di sant suñu waa école bu baax a baax a baax, aw ma seen fay, waa école de Walfadjri, li ko dalee Père Gora, ñu koy ñaanal jàmm ju sax, ndax moom kooku nekkatul sax sama turandoo, sam papa la. Waaw, day sonn si man, wax dëgg fa neex Yàlla. Di sant Zé, di sant Serif, li ko dalee si staff yi, ñoom ñooñu amuñu seen fay. Wàcc si mbër yi, X9, Dame Junior, ndam li Yàlla na la jik. Waaw, nga tegaat ko si te xam ne foofu la. X9 mu ngi waaj le 2, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la ndam. Balen Balen, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la ndam, yaa ngi jëm le premier. Caatu Arlem, ñu ngi lay ñaanal ndam. Ak képp koo xamante ne amagul suñu ikiri combat, Yàlla suñu borom may la combat, defal la si ndam. Comprendre nga? Ay nit ñu baax, ñu ñàkk ki ñaan. Ouskara, ñu ngi koy ñaanal ndam. Ouskara mu ngi jëm la 10, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Pape Thiam, aw ma fayam. Pape Thiam, Pape Thiam, aw ma fayam. Pape Thiam, wallahi nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan. Combat bi da si taxaw, si conseil, si lépp. Waaw, Modou Mangara, ñu ngi koy ñaanal la 25 gi mu jëm, Yàlla suturaal ko, defal ko ndam. Waaw, di sant gone ASECNA gi yëpp, mafia jël dem bi, mafia jël dem bi, ay jàmbaar lañu ñooñu, dañuy sonn si man, wallahi azim. Di leen ñaanal gudd fan, ndax xam naa ne bu ñu amee rek ma am. Waaw, bu ñu tekkee rek ma tekki. Di sant Assane mi toog, di sant Bilal yi, di sant Mohamed mi, maa ngi moom làmb boolewuñu, jàmbaar la. Di sant Galas Moussa, maa ngi koy sant bu baax. Di sant ñoom Zé Touré, Tafa, Daouda, Kara, mention spéciale. Moom Kara dafa naroon ñëw, chaque jour mu woo ma: matu ñëw na wala ñëwagul, matu ñëw na wala ñëwagul. Nit ku baax, war na alxuraanu karim, billaay wallaay. Di sant Badara nag, Badara fi ñu toog nii, Badara maa ngi lay sant bu baax, nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan, wallahi azim. Di sant képp koo xam ne mu ngi may jàppale. Mot Jama maa ngi koy sant, Babacar Polu Sow maa ngi koy sant, Cheikh Fall maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, Ajuma Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Mortala, mention spéciale. Mortala moom moo nekk seul grand boo xamante ne su ma xewlee day jël oto yëpp fay ko si xaalisam. Nit ku ñàkk ki ñaan la. Ak Elage maa ngi koy sant bu baax. Jili maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Modou Mamoun, Modou Mamoun jàpp na si bu baax. Modou Mamoun nit ku ñàkk ki ñaan la. Fallou Couture nit jàmbaar a ngi noonu. Keroog esaat moo ma sancal, barki alxuraanu karim, moo ma woo ne ma kaay nga jël si sa ñaw, ma jël si ko, mu ne ma yóbbul ma lii esaat, moom moo ma sancal. Képp ko bëgg lu mel noonu na nga dem alias Asecna bi, moom fa la nekk, atelier fa la ne, wala ma jox la numéro, ku ma contacter ma jox la numéro nga dem fa. Nit ku ñàkk ki ñaan la, ku baax. Di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, na yàgg fi, ndax xam naa ne bu fi yàggee di ma ñaanal lépp, ñàkkuma dara. Li mu bëgg dinaa ko jëli, incha allahu rabbi. Waaw, di ñaanal jaw tamit bu baax. Jaw combat bi taxaw na si, jàpp na si. Képp ku may bëggee rek maa ngi lay sant di la gërëm, di wax waa ASECNA bi, quartier bi nañ ma gën a taxawu, gën ma jàppale. Man doomu quartier bi laa, billaay wallaay, ñëpp siy jàpp, mais nañ si gën a jàpp, ñu xam ne man gaan jàmbaar laa. Man fii amul champion, man maa fi nekk, billaay wallaay wa taalaay, maa fi nekk, maay champion bi. Nañ ma gaay yi jàppale, buñ ma jàppalee am mbër. Ama am nga fi mara nag, mara bi jàpp na si de, sa mara bi teg na si loxo bu baax. Billaay wallaay, ba may génn sax mu ngi fel ay pison yu nekk di ko ñaan, lu nekk def na ko, mais loolu daanu ma, loolu daanu ma. Mara yi nga yor nii mënuñu maa daan, lu leer laa la wax. Ñii ay fóodee leen gën a xoteeku fop, barke alxuraan, ñii daanuñu ma. Voilà, sa mara boobu nag nga gën ko jàpp quoi, mais bii du yooyu noonu, nga gën ko jàpp. Champion la de, jàpp na la si combat bi de. Voilà, di ñaanal ñëpp, ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp am jàmm, wallahi, di ñaanal ñëpp, ñëpp, ñëpp. Di nga xam mbës maa ngi koy sant, moo nekk si TikTok bi, du ñu taxaw, du ñu jàppale ñun waa ASECNA bi fii nii ak waa Jëmbal. Mbës aw ma sa fay, di la ñaanal jàmm, jàmm ju bëri, billaay wallaay. Nit ku baax la mbës, nit ku ñaax ki ñaan, day werante si man bay bay waaye bay xuloo, dama koy xool sax, mais après mooy loolu quoi, mais jàmbaar la. Di ñaanal nag Jóob, yàlla na ko ndam li jik, nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan, wallahi. Gaan fi nga ko jàpp foofu la, bul bàyyi, jàmm si yow. Kontaan nañ, bëgg nañ. Képp ku may bëggee rek maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Matu yow de amuñu sa fay, ndax bu la neexoon dérangement bi doo ko def, Comprendre nga, nit ku ñàkk ki ñaan nga, ku baax nga. Billaahi wallaahi, nit ku ñàkk ki ñaan nga, ku baax. Waaw, Milano moom woo na ma di ma wax sama combat maak Mbengue Mboro, mais à la suite maa ngi ko doon déglu, mais déggaatuma ko. Comprendre nga, Mbengue Mboro munu ma bañ c'est làmb, man munu ma ko bañ, moom munu ma bañ. Amee Lac Rose combat la. Comprendre nga, man ku daanu du ma la jël, ku daan laa jël. Ñoo ngi ma doon wax ay bébé rek rek, non, moom Amee Lac Rose da ko daan. Ñoo ngi may topp di ma wax Koña 2, bëréew ma ak Koña 2, Koña 2 bëréew ma ak moom. Suñu waree, voilà, suñu waree bëre dinañ bëre, mais si kaw laa jëm. Matuma neuf combats laa def, deux défaites laa si am. Samay victoire yëpp dama ko tegale. Comprendre nga, képp koo xamante ne jëloo ma si làmb danga ma ragal. Wallaay azim, Ziza na ma may chance ñu bëre. Waa Ziza na ma may chance ñu bëre. Agogo, Agogo, yaa ngi daw rek Agogo. Keroog ñu ngi tase esaat. Waaw, daf ma war a may chance ñu bëre.